Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ci en direct.
Amin, maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Lamine, yaa ngi wax lu yàgg nag, ndeysaan. Waaw, Omar nag ñi ngi xamante marché Sam, benn xaritam buñ naan Matar Jum, foofu laa ko xamee, parce que man maa ngi doon jàngee école Baobab. Su ma génnee rek damay dem ci fast food bi, Matar Jum fa la nekk, foofu laa doon añee de temps en temps, foofu laa xamee Omar. Waaw, macha Allah, li may wax ci Omar moom laay, li may wax ci moom toujours rek laay wax saa su ne. Omar nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku bëgg njaboot, nit ku respecté famille am, ku ma respecté man mi respecté sama famille yëpp. Macha Allah, nit ku baax la, ku généreux la, borom xol bu rafet la. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, jàmbaar la tamit. Waaw. Jàmbaaru góor ñu ngi koy xamee kër, dafa mën a yor kër, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, du daw benn yoon, du daw charge. À chaque fois loo ko wax rek dina ko, bu ko mënul sax dina ko jéem. Loolu mooy jàmbaaru góor, wax dëgg Yàlla. Mën na kër, mën na njaboot bu baax a baax. Man pour man jàmbaaru góor foofu la. Loolu mooy jàmbaaram, wax dëgg Yàlla. Bu loolu weesoo tamit, jàmbaar la ci lépp, am na farata, am na fulla, am na fayda. Waaw, nit ku am fulla la. Waaw, nit ku xam lu mu bëgg la tamit. Moom man daanaka yëguma sax jafe-jafe yi, Yàlla xam na loolu. Dañ doon nekk nice, amuñu woon benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw, metti woon na nag parce que benn instant, waaw, mooy bi mu gàddaayee noonu, mais man sentiruma metti bi daal, sentiruma ko. Benn moment da ngay toog xanaa doo gis kenn et tout, affaire yooyu, xanaa loolu rek moo si nekkoon lu si xaw a metti noonu, affaire yooyu. Mais moom jàmbaar la, te moom ci lu mu nekk rek man dama koy jàppale sa. Bu ko defee nag yooyu doo ko yëg bu baax daal, doo ko yëg bu baax, parce que da ngay xam ne nit ki ci lu mu nekk rek da nga si nekk ndax yaa njaboot ak moom. Déggoo li ma la wax, jàmbaar la, dafa am courage. Loolu daanaka doo ko sax sentir, nit ñi ñoo ko doon gis nii rek affaire yooyu, mais moom day xappi ne si jàmmam, wax dëgg Yàlla, amul ak kenn problème, du mer. Xam am na ñu bëri bu ñu nekkee si problème dañuy am di mer ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, du mer, du def dara, gérer ko daal avec diplomatie. Waaw, moom yooyu neexoon na de, neexoon na trop trop trop. Xam nga, nga dem bëre am ndam, loolu dafa neex vraiment, loolu dafa neex. Ba pare mu nekkoon ci lancé boo xamante ni doy na waar daal, neex. À chaque fois combat day am, xam nga nit ñi, ah, vraiment daal neex daal, muy daan nit ñi di kontaan, di xappi, di bëgg daal vraiment. Waaw. Xanaa jour bi ñuy miraas suñu kër mu jëndal ñu ko, moom si gën a neex, dëgg Yàlla, boobu kontaan naa trop. Ak bi mu, waaw, ak bi muy yóbbu sama yaay Màkka tamit, loolu kontaan naa si trop. Waaw, parce que ñaar yëpp surprise la ci man. Waaw, dama toog nii rek, bi mu yóbbu sama yaay Màkka, dama toog nii rek, sama yaay moom ma woo téléphone, dama am na ku ma woo de, nee na naa dem pikiru ji, est-ce que Omar la? Xam naa dañ may nax, poisson d'avril la. Ma ne ko poisson d'avril? Ma ne ko yow yaay xàmme nga baat Omar? Mu ne ma xàmmee naa ko. Ma ne ko Omar moo la woo? Mu ne ma mel na ni moo ma woo de. Ma ne ko kon moom la. Kon noonu la demee affaire yi. Après laa woo Omar, fekk nekk fa sama, laaj ko, ma ne ko dangaa woo sama yaay? Mu ne ma waa, dama ko woo. Ma ne ko loo ko wax, da nga ko yóbbu màkk? Mu ne ma waa. Ma ne ko ah, wax nga dëgg, parce que sama yaay daf ma woo mais gëmu ko daal. Ma koy laaj ndax xàmmee na sa voix, mu ne waa, mais xam naa surprise bee ko jàpp ba daal xàmmeetul sa voix, dafa yaakaar ne keneen moo ko woo di ko nax. Waaw, bi ñuy miiraas suñu kër, bi ñuy miiraas suñu kër, Waaw, ñuy miraas kër ga, xam nga kër famille. Waaw, ñu koy miraas, ñu war ko jaay. Xam nga jaay kër moom, jaay ko keneen, jaay ko ñu dëkk ci kër gi moo ko gën a neex. Après sama yaay moo ko woo, wax ak moom ne ko dañuy miraas kër gi, affaire yooyu. Après moom mu ñëw jënd ko. Boobu tamit surprise la ci man. Waaw, parce que sama yaay bi mu koy woo sama néeguma ko, du ko woo waxtaan ak moom, Omar ne ko d'accord. Man jour ba ñuy miraas sax demuma, dama ne yaay loo leen def rek noonu la affaire yooyu. Après la ma woo par la suite ne ma Omar ñëw na fi, nee na jënd na ko. Omar dafa baax, xol bi dafa rafet. Waaw, des fois dañuy xuloo sax, xuloo xuloo, mais su ma ñëwee wax rek moom dafa gaaw a wàcc daal, maanaam du kuy tee su mel ni ci saa si dina réagir affaire yooyu comme ñëpp rek, comme dina réagir daal, mais am na ñoom dañuy téye dara, moom du téye. Su réagiré léegi, boo ñëwee wax ak moom léegi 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 mu bàyyi lépp mu seet. Loolu moom gën a neex si ay qualité am. Ah, lekk Omar daal, ah, bëggoon na fi xiif lay bañ daal. Waaw, xiif daal lay bañ moom, mais tamit bëgg na lu neex, bëggul togg bu naqari nag. Waaw, bëgg na nga togg daal ba ak loo mën a togg rek na neex. Plat préféré am, ah, Omar fan yii dem mbaxalu Saalum la fi jël moom. Fan yii dem mbaxalu Saalum la fi bëgg na kaldu. Waaw, mais fan yii daal mbaxalu Saalum la àppoo. Ah, le 1er janvier ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mi borom ndam, Yàlla mi nga xamante ni moo màgg, moo mën lépp, kuy ñaan rek moom lay ñaan. Ma koy ñaan ci kàttanam ak daraja yonent bi mu may ñu ndam. Waaw, bu dee entraînement rek, macha Allah, wóolu naa ko bu baax a baax, te du ko ragal, du kuy tiit, jàmbaar la. Waaw, bis daal du bis du ko dépassé. Waaw, bis du ko dépassé. Waaw, loolu moom wéetaay boobu, ndeysaan ndeysaan, dina nekk lu xaw a metti nag quand même, parce que paa bi ñoom sax laay wax, amoon nañ ci poids bu rëy, amoon nañ ci toll, nekkoon nañ ci daal ñoo xamante ni vraiment xam naa ne pour remplacer leen wala jël seen place dina xaw a difficile, dina xaw a difficile. Waaw, dina xaw a metti, mais on gère rek. Ñu koy ñaanal nag ñoom ñaan ñëpp, di ñaanal Pa Double Less, di ñaanal Balla Gaye 1 ak ñëpp ñu fa nekk, ñoom Mbaye Guèye, ñoom ñëpp ñu fa nekk, ñi jiitu, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen, Yàlla na leen Yàlla àtte ci yërmandeem, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaw. Sama xarit la, sama xarit la, ndeysaan, sama xarit la woo, daf ma doon woo daa ma bëri, ah, góorgóorlu rek, Omar dof la, Omar wérul, Omar dof la rek, góorgóorlu. Waaw, à chaque fois ma daan woo daa ma dangaa fee njaboot, toogal rek nga sëy te Yàlla tax, bul xool dara, bul gis dara. Ma ko ciy remercier nag, parce que pensaay xam nga li ñuy wax rek, àdduna moom yaa dee woowee dee baax. Pensaay nga nekk ci ay moments yu difficile yoo xamante ni il faut nit ku am sagesse réconforté la. Daf ma doon woo dëgg Yàlla si moment yu difficile di ma réconforté. Waaw, di ma réconforté bu baax, di ma toogloo ci sama sëy, wax dëgg Yàlla. Ay ñoom ñaar ay xarit lañ nag. Diggante ba Omar bu toogee benn fan gisu Omar, hee, histoire bi du jeex. Waaye ku ko bëggoon la nag, ku ko fonkoon la. Omar tamit noonu la meloon tamit ci papaam. Ku bëggoon, ku bëgg moom, ku bëgg ay wayjur la, ku bëgg ay wayjur la, fonk na leen, respecté na leen. Te loolu vraiment man dama ko siy jox cër, ndax dama bëgg ku fonk ay waajuram. Te bala muy def dara, man même bu may bala may jëndal chambre à coucher, day jëndal yaayam ba pare door maa jëndal. Suy jënd lekk da koy def ñaar, su ñëwee jox yaayam jox ma. À chaque fois noonu lay def, du jënd benn, du lekk moom kese, bala muy lekk yaayam day lekk ba pare. Waaw, mu nekk loo xamante ni nag, parce que man dama am ay doom yu góor, mu nekk loo xamante ni lu ma ko si nawee la, parce que man bëgg naa suba samay doom di ma defal loolu. Ma ko si ñaanal baax, xam naa ne ku am barke la, parce que ay waajuram ñaanal nañ ko bu baax. Taxawaay bi ci war yëpp def na ko, ndax lu police maa fekkee la bëgg, te fekkee naa lu bari nag, fekkee naa lu bari. Taxaw na vraiment taxawaayu doom, loolu ku ko am jël. Ni mu taxawee papaam, waajur bu am loolu da ngay jël. Vraiment taxaw na ko côté bu nekk. Waaw, dama koy wax rek, xanaa mu gën a góorgóorlu rek. Waaw, te xam ne àdduna noonu la, nit ñi dañuy ñëw di dem. Waaw, macha Allah, ma koy ñaanal mu sut baayam ay fan. Muraay bi waaw sama choix la, mais moom jàppale na ma si bu baax a baax.
Maa ngi fàttaliku jour ba ma njëkkee génnee samay perruque nag di ko maye. Mu woo ma ne ma lii la, ma ne ko sama perruque yi laa maye. Mu ne ma kaay toog. Ma ñëw toog, mu ne ma yaa ngi nii di maye sa perruque yi, Yàlla xam na ni boo fi dindee muuraay bi dootoo ko defati. Ma ne ko man magum jëm mu dem ba muuru na dindi muuraay bi. Mu ne ma diiree dama lay wax rek, damay bañ nga muuru bu subaa nga dem di ko dindi, man gàcce yooyu xajuma ci. Ma ne ko non non, man kay damay muuru, mais lu ko neex la nag, lu ko neex la. Avant may muuru sax musul bëgg sama ma def bopp neen. À chaque fois bu ma sama su ma solee yére, su ma musóoru musóor bu waddee sax dama buri kaay jël sa musóor. Bëggul ma, musul bëgg ma def bopp neen. Ma ñëw nag muuru, mu gën ko neex, macha Allah. Kontaan naa bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di sant sama jëkkër ji Liiru Jaan, ah Baboy, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Dafa ñi ànd ak Omar yëpp di ko soutenir, Aziz Ndiaye, Baye, ah ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak Omar yëpp. Wax dëgg Yàlla, c'était pas évident nga bàyyi sa yëpp ànd ak nit ki di ko soutenir, loolu ku baax rek ko mën. Ah xanaa mu préparé wu ñëw rek le premier, incha Allah ñu daan ko, loolu daal laa koy wax. Maa ngi mastawu nag waa Mbour ci nouvel an bi, di leen mastawu ci incha Allah defet biñ leen nar a teg, di mastawu Bombardier bu baax ci defet bi mu war a am le premier, incha Allah, di mastawu waale sama wujj boobu ak sama goro bi. Maa ngi leen di mastawu bu baax yéen waa Mbour.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.